Tax kenn du wax incompréhension te waxuloo compréhension ba noppi. Mais compréhension aussi, est-ce que ay mots yu ñuy interpréter la? Compréhension du mot yu ñuy interpréter, ay état psychologique la. Looloo tax Alquran ñeenti baat daf ko yitteel, mais ñun duñ ci faral di liggéey. Alquran balaa digle sedd ñeent: tabiatul xaal, waaqiul xaal, lisaanul xaal ak muqtadal xaal. Moo tax maa ngi koy waxtaan ak Baye Omar Samb fan yi passé, ma ne ko sunu boroom ci biir lislaam dafay digle, mais ku dul Yàlla nag doo digle, da ngay santaane. Ñaar yu nuroo la te bokkul, digle ak santaane bokkul. Yàlla li mu digle, dig baa ngi ci def bi. Moo tax bu def bi amul, digaale am. Moo tax Yàlla bu la digalee rek, booy boo nga def, billahi wal kitaab, parce que ci biir ndigal bi ci la dig bi aju. Kon li mu la digal du pour moom, pour yow la. Moo tax boo ko deful, digale ba di yomb. Mais ki la sant, intérêt bi du pour yow mi mu sant, mais moom mi la sant moom intérêt bi. Moo tax bële ci ngëneel la tegu, mais bii ci noteel la tegu. Ki la gën du la dig mukk lu la dul jariñ. Ki la not nag, lu mu la sant, fekk yaa ngi koy def di dellu gannaaw. Te jëfanteeg Yàlla ci diine moo gën dal xel. Looloo tax bu ñuy indi compréhension, dañ koy delloo ca waxu góor ga. Moom fan yi dama mujj ay ree jàpp ma, maa ngi koy wax Baye Omar Samb, ma ne ko nit ñi ñoo tardé. Da ngay déglu débat yi tey ci Europe fu ne wala aux États-Unis, léeg-léeg ñu wax baat mel ni lu bees la, yow ngay fàttaliku il y a 20 ans te it Cheikh wax ko bu yàgg. Ñu ngi soow fan yi rek, lu ne dugg nañ ci, lu ne wax nañ ko, mais lu ci ne da ngay gis ba mu ko waxee doo xam kañ la. Waaw, waaye itam baat ba mu leen waxoon ni am na loo xam ni du récitation, mais manière providentielle la. Loolu mooy al fahm. Fahm du récitation, mais manière providentielle la. Waaw, parce que dafay boole tabiatul xaal ak waaqiul xaal ak lisaanul xaal. Waaw,